Sa Sarsara dem Ceyeen Jolof, nga jóge Ceyeen Jolof, amul ndox, tàng na jàng jër. Seexul Xaddim jóge fa, ñu andi ko résidence surveillée, mu génn àddina. Lu mu fi def? Yow nga yeewu naan sa café ak meew, lekk sa ceeb ak jën, ka wax ka yuuxu nga wax, ku wax nga wedd ko, fu nu jëm?
Taskare.
Yenn borom xam-xam yi ci dëkk bi, lu ñu wax ñu weddi. Te buñ doon examen, waxuma la sunu maam, lenn ci kër gi ci ñoom seeni jaar-jaar ak ñooñu bokk na. Ñii ñoo leen gën a set, gën leen xam, gën xam Yàlla fa mu ne, gën leen xam. Bàyyi laay daawul wax te waxul laa ilaaha illallah. Kon loolu bu amee ci réew mi, nanu bàyyi, nanu bàyyi. Nit ki sax da nga war a maandu, maandu laay ku gëm lislaam maandul. Loo gëmul neel gëwuma ko, mais bul ni amul.
Weddi Yàlla.
Bal ilmu laa bi kasrati riwaaya, Sëriñ Tuubaa nee na bal annahu nuurun maa diraaya. Nee na am na xam-xam yoo xamante ne day fay nit. Cheikh Mansour foofa la ne. Sell yiw baax lool ran sa waa jooju. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci bis bi. Gis nga, wax nga dëgg de. ONG yooyu, mais maa ngi leen yebal nañu dem fii, am na ñuy taxawal fii am 14 ans, 12 ans di jaay seen bopp. Moo gën ñu naan précoce noonu, précoce ñooñu. Bu nu sonnal, nañu dem seeti ñooñu. Dëkk bi li fi xew ku ne xam nga ko. Xale yi tuuti yu ndaw ñu ngi toj dëkk bi. Ñu seeti ñooñu moo gën nga naan ñii précoce la. Ñun chaque janvier dañuy maye. Ñi xamul tudde ki asaaloo, mais asaaloo ca tànt ba moo gën asaaloo sa bopp ci mbedd mi.
Dëgg la.
Man de bu dee asaaloo di sax ma ñëw. Asa bombe.
10 000 rek nga am. Xoolal. Danoo bëgg sa rek yaa Seyda dafa baax rek, mais xam na question bi moom.
Wallaay dëgg.
Mais Aïcha ñaata at lañ ko may Seydina Mohamed?
Dëgg la de.
Ñaata at? 9 ans.
À l'âge de 9 ans.
Aïcha 9 ans lañ ko may Seydina Mohamed.
À l'âge de 9 ans. Dañ koy jam sax.
Ñaata at la am sëy? 17 ans. Kon ñun buñ kaka defoon moo ko defaat. Bàyyi laay ni su ngeen amee jigéen muy sama doom, ma tëf ni ko tudd naa ko Mantulaay, mu ne dama koy may maam Seydi mële. Ñu oote génn can bi, takka ka, fase ka. Fas ka. Bu nu ko fasee, maam Seydi paparaan mooy nijaayam, mooy jënd kuus, mooy jënd meew, mooy jënd ne koy nàmpal, su feebaree mu yóbbu faju. Waaye lii rafet na.
Te du force ndax buñ màggee ñu laaj leen.
Merci beaucoup. Très bien.
Ndax bëgg
Mariage forcé.
Du mariage forcé.
Bu màggee dañ leen di laaj.
Dañ leen di laaj.
D'accord.
Ndax bëgg nañu.
Waaw, bu nu bëggee ñu boole leen.
Gis nga. Xam nga loolu.
Te boo xoolee Cambérène bu dee 190 personnes mantu, defe naa 100 yëpp ci loolu lañu amee soxna. Te mag ñi ba ñu ko defee ba tey gis nañ ni am na la nga xamante ni wàññeeku na muy waaw nangam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais tey bu tubaab yi focusoon ci loolu, gën ko may doole, ONG yi ñëw foofu gën leen may doole, moo gën ñuy wax naan dafa teel. Yow ki nga naan dafa teel, moo ko juróo ko bay buy yóbbu boppam doo ko fekke yow.
Wallaay dëgg la.
Moo tax bàyyi laay ni su ngeen ngéntee jël leen ngeen maye. Bu dee góor bu bis bi dellu see xarfal leen.
Incha Allah. Ñu sunna.
Laayeen bu amee doom ju góor su bis bi dellu see dañu koy xarfal. Limaamu Caw sama mag, sama sëriñ, maa ngi lay ziar. Seyna Laay sama taawu pap, sama xalifa, maa ngi lay ziar, ak Baye ñeen Sëriñ Soxna ak Idrissa, ñëpp maa ngi leen ziar. Ak Bachirou ak Cheikh Gallo maa ngi leen ziar. Ñu bu dee góor ñu xarfal la. Mais kenn du boot ku jongul nga boot ko bëgg a julli parce que sobe la, bàyyi laa ni dindi leen. Soo demee Amérique gis nañ ni ñoom buñ la teelee jongal mandulaay doo am hépatique, dootoo amati feebar boobu. Bàyyi laay trouvé na solution ba booba. Mu ne ku juddu laay may leen, bu dee jigéen may leen, bu dee góor xarfal leen. Xitaanu awlaadin bihim fii sahri mawlidin jalil wa fii nisaayi hakaza ihdu nikaayi ahlu laay. Ba ñu ko dalee def ba tey, bàyyi laay indi sunnaam boobu. Tekk sunna bi mi ngi dox.
Mi ngi dox.
Parce que dañ ni woon maa di bu ñëwee day yokk wala mu wàññi, mu ñëw yokk lu bëri. Laayen buy jàpp day yéegal ba fii. Laayen buy julli, buy julli balaa moo julli du waxtaan. Groupe day tooge ne, groupe tooge ne. Man ak paparaan dañoo mere woon, mais daje nañ ci jàkk ji, lu ñuy wax lay lay la la lay la zina rasulullaay lay lay la la lii la ñuy wax la. Xam nga su ma nee laay laa kenn ma ila laa waxtaan nañ. Jiwoo am na.
Nu jóg war a liqaam, kii liqaam bu liqaamee ba pare dan naan allahu akbar. Bàyyi laay dafa ne déedéet, bul wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, liqaamal.
Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hayya ala salaati, hayya ala falah, qad qaamati salaat, allahu akbar.
Laay lii neex na de.
La ilaha illallah.
Xam nga fii la ni yem, xam nga jàkk ji riir na, neex na. Sama maam ne ilimaan bi bul kàbbaragum, looy wax waxal wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nawaytu an usalli salaatu nangam, allahu akbar, jeex na.
Farloo ko def ñàkk fàtte toppatoo ndaw.
La ilaha illallah.
Te boo soxlaa di leen pampe lii lay yoola daaju fasaam. Looloy basum diine, roy leen njool borom diine.
Rat.
Yaa saydaa kuy xañtu lislaam.
Te doo lakkal xalel wan ka yoon.
Te doo lakkal xaleel wan ka yoon. Bay lay nee na doo teel a may gonek buum.
Ngir moyu tooñ ca moom.
Moyu tooñ ca moom.
Looloy ba
Subhaana xam-xam ba lay woo maan jëmee naara.
Yaa Seyda, defe naa sunu royoon mag ñi ci loolu, defe naa li mantulaay lépp dina baax. Li wóor, sunu masaan dégg laayan bu saaga wala bu tux wala bu nangam, day mel ni guerre fi am.
Waaw.
Maam Seydi, benn paquetu cigarette mantulaay moo wat musa wadd Cambérène, mu alerté oote.
Allahu akbar.
Benn paquetu cigarette li jënd na ba xam ki ko fi def mooy tubaab bi nekkoon tool buur fii. Maam Seydi oo ko duma ko ni nga génnal. Waxuma la bàyyi lay sa waa ji rek, su ma saan dàq mbooloo mii toog, kenn lay dóor maraakis yi, ku ne fa ngay jaar ak sa morom bokkul, kenn ku ne naan fii la ma dal, kii naan fii la ma dal. Ay waaye bu du woon dëgg du am.
Dëgg la.
Sama xel ñëwaat na. Pape Malick, yonente bi dafa laal géej ca màkk. Ban yonente mooy jëfandikoo géej? Moussa. Ñaata mbedd? 12. Ana foofa? Da nga ko gis, dañu ko wax te am na, gëm nañu ko. Yow yàq yaa ngi gis nii jaaran fii la bàyyi laay poussé géej gi fii, mu puus ko ba mu sës. Puus ko ba mu sës, ma am ñuy xàqataay. Am nañu bu leen leeroon ni bàyyi laay bu ko pour géej gi lay dem duñ dem, mais danoo dem ni kii dafa dof, géej ñun koy poussé.
Xoolal ma lii rek.
Moo tax ñun ci la ñu bokk. Baye Seydi Thiaw mi ngay dégg mu baax mi. 364 hectares muy unité 1 ba 26, mais moo ko may gouvernement du Sénégal. Kon ñun danoo war a wax ci réew mi ba doyal.
Waaw, moom lay Maxtaar.
Baye Seydi Thiaw moo may 364 hectares, may ko Senghor ni ko may ko jullit yàlla yi.
Muy Parcelles Assainies gi.
Waaw, unité 1 ba 26.
Waaw.
Kon defe naa yaa Seyda, beneen question bi.
Mooy gënante gi, kii di géer la, kii di tëgg la, gis nga ko ni mu xewee ci pénc mi.
Ok, waaw, mais
mu mel ni loolu bokkoon na ci combat am.
Moom la jëkk a xeex, moom la jëkk a xeex. Xam nga léeg-léeg kenn naan man laayeen laa tey, fekk laayeen mooy allahu rek. Man laay ñëpp bu nu doona waroon xëy di nuyoo laay, laay moom du Maxtaar, laay turu yàlla moom mu du Maxtaar, Seydunaa Maam al Maxtaar ku nu tànn ki lu ci ne. Sama maam bañ koo nuyu, ñu baal ma sax ci wax ji, santa wi Caam, santa wi Sekk, ñu ni kii seen askan ku bëggal lettu da ngay dem kër tëgg ya. Pourtant Amérique ña fa nekk ñëpp, ña fa am xaay ñëpp, ku fa jaaru ci lettu tereese amul. Géwél américain dafa am. Te ku dem Amérique boo bëggee am xaalis da nga takk ci potriquet yi. Man lett naa fay tressé ba tàyyi, jël serviette, jël ndox mu tàng di ko liisal di toppatoo, amul ku ci jaarul. Pa Moulay si mi ngi may dégg, xam nga boo demee ma ngay ne Cheikh Mansour létt na fa ba tàyyi. Kon la bàyyi laay waxoon dàq ko ci këram ba tey la àddina waroon jël dund ko mooy problème mu ethnie, caste. Ndax armée le boo ko tiimee da nga naan géwél yi fi leen leen.
Déedéet, déedéet.
Déedéet.
Yàlla dafa ay de. Su fekkoon ku dee rek sa famille xool tissu bu la neex jënd ko, couleur bu la neex, waaye fexe na ba ñëpp perkaal.
Day dëgg la.
Fexe na ba ñëpp perkaal lañ leen di sàng. Te dara jëy Seydunaa Mohamed, gis nga ni ñuy roccee ruu sooy génn àddina, sa ruu ni ñu koy roccee ba sa bët aju ca kaw. Nit ñi nanu yam bëtu néew bi ne ca kaw, mag ñi ñëw wàcce ka. Sëñ Fallou nee na yow mi wàcc bët bi na nga xippiwaat sa bët xool àddina. Dégg nga, dañuy wàcc.